Sama xel dal na parce que fépp fu ñu jaar, déjà protocole sanitaire bi c'est respecté. À l'entrée, booy dugg ci biir centre bi, déjà teg nañ fa ay seau ak ay ndox ak saabu ak gel pour képp koo xam ne yaa ngi dugg ci centre bi, nga mën a raxas say loxo balaa ngay tàmbali liggéey bi. Wala su fekkee ne da nga ñëw pour visite comme ñun ñi, dañuy raxas suñu loxo, laal ci gel bi balaa ñuy mën a dugg wax ak nit ñi. Donc mun nañ wax ne daal que ñëpp topp nañ ndigal li, mooy ndigal yi autorité yi joxe ci maanaam lépp loo xam ne dañ ko war a jël ko mesure pour mën a def xale yi ci ay dans des conditions de sécurité. Waaw, statistique globale mooy ci candidat yi, seen lim mi ngi toll ci 6000 ak 6034 daal, mooy 6034 góor, xale yu góor ak jigéen candidat. Ci lim boobu, xale yu jigéen ñi ñu ngi toll ci 3603 candidat. Waaw, donc 6034 total, dont 3603 filles. Bon, jury yi ñu ngi toll ci 25, centre yi ñu ngi toll ci 17. Léeg-léeg da nga dem ci ay centres yoo xam ne ñaari jury nga fay fekk, comme bu mel ni fi ñu nekk nii mooy cours privé des Parcelles Assainies. Fii benn centre la, waaye ñaari jury ñoo fi nekk. Boo demee unité 19 également pareil, et cetera, et cetera. Bon, BFEM bi tamit, je crois que war nañ mën a xool yeneen anam yoo xam ne dañuy joxe résultat yi, fekk du nekk regroupement, n'est-ce pas, mbooloo dajale dajaloo quoi. Waaye mënuma confirmer ne que day nekk par SMS, parce que xam nga bac, office de bac moo koy organiser. Bon, ñun fu ñu toll pour le moment, système wax ñu amuñu ay recommandations claires par rapport à ça, mais situation bi toll na foo xam ne war nañ mën a jël suñuy responsabilité ne pour que xale yi bañ a dajaloo, lii la ñuy def. Mais pour le moment mënaguma cee wax dara, waaye xam naa ne mi ngi ci xelu nit ñi. Balaa BFEM bi di jeex, incha Allah, dinañ xam réellement lan la ñu war a def.